Daanaka ci jamono guñ toll nii, mun nañ ne moom ñaari journaliste yi lee di wuyee ci turu Mame Birame Wathie ba jàpp ki nga xam ni moo di Awa Diop Ndiaye, ci diwoo yi nga xam ni saa su ne dañ koy amal foofee ca Walfadjri, télé bu mag bile. Ñi leen ñaanal bu baax a baax, seen télé yi yàlla na dem ba gën a lew saw, gën a siiw bu baax a baax, comme ni ko borom télé ba bëggee woon di Sidy Lamine Niass rahmatullahi alayhi. Ci loolee sax mën nañ ne Mame Birame Wathie, kii la di Awa Diop Ndiaye daal dina yëkkati ab kàddu, posé ko question bi nga xam ni dafa jëm ci wàllum économie bi mu réew di Sénégal, rawat na ay bor yi nga xam ni moom Mame Birame Wathie daal dina ciy àddu. Mu nekk mbir yi nga xam ni Sénégal gi ñu toll nii, kon nag gouvernement ji yees gi lee, ban njàkkare ak tiis lañ nar a am ci gouverner bu baax a baax. Waaye nag moom yi mun nañ ne yàlla nañ leen yàlla defal ndam, ndax kat seen réussir mooy réussir àdduna, réussir Sénégal gile. Loolee sax tax na rawat na ak projet bi nga xam ni kii di Pastef les Patriotes, njiital bi le di njiital jëwriñ yi di wuyu turu Ousmane Sonko, daal na ko proposé pour porter ko bu baax ba tey ji yàlla may leen ndam ci ginnaaw ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk ab njiit Sénégal gile. Waaye ca loolee moom mi nga xam ni moo di Awa Diop Ndiaye daal dina posé kii la di Mame Birame Wathie ci ab question. Ci loolee mën nañu sax tax na Mame Birame Wathie di wax ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu économie, daal di xamle bu baax lu yemoo ci plus de 14 000 milliards ci dette. Mën nañ ne Macky Sall daal na ko fay bàyyee ci état bu Sénégal bi yees bile. Kon nag daanaka jamono guñ toll nii, état Sénégal gile, état amel nañu yenn ci réew yi le li yemoo ci 14 000 milliards, plus de 14 000 milliards, autant pour moi. Mu nekk mbir bi nga xam ni laa dina yéeme loolu, te daal dina xamle bu baax a baax en 2012 ki nga xam ni moo di président Abdoulaye Wade, moom li mu fi bàyyi woon, mën nañ ne bu ñu seetloo nekkoon na li nga xam ni dafa yemoo ci 3200 milliards. Mu gis ni kon ba loolu et quelque, kon nag mu nekk benn différence bi nga xam ni bëri na loolu nag, plus de 14 000 milliards ak 3200 et quelques milliards. Mën nañ ne loolee ëtt na ak rawante nañ bu baax a baax. Waaye nag daal dina xamle bu baax a baax moom Mame Birame Wathie, jamono guñ toll nii mën nañ ne ci li yemoo ci moom Macky Sall dafa daal di signé woon benn ab contrat ci benn centrale flottante bi nga xam ni foofee ne ci port la nekk. Mën nañ ne daanaka lu yemoo 15% ci électrique moom moo ñu ko daal di jox. Mu nekk mbir yi nga xam ni daan na gis ni contrat boobu yemoon na ci 5 ans la waroon daal di doon ci atum 2019 ba jàpp 2024. Tey jii mën nañ ne ban difficile ak lan ban jafe-jafe la nar a indi li nga xam ne moo di askan bi, rawatina nguur gi daal di toog. Kon nag daanaka Mame Birame Wathie di xamle bu baax a baax nguur gi nga xam ne mooy nguuru sortant bi le di moom Macky Sall. Waaye nag mën nañ ne li Abdoulaye Wade waxoon dafa mel ni moom da kaa daal di jëfe bu baax a baax, ndax président Abdoulaye Wade xamle woon na bis bu jógee ci nguur gi le, mën nañ ne li nga xam ne dina am mooy ñi nga xam ne ñoo di fay, ñoo payoor fi di war a di fekk ci mim réew di Sénégal, daanaka am na ñoo xam ne dañ dem chômage. Waaye nag mën nañ ne tey jii Macky Sall foofu la daal di yóbbu askanu Sénégal. Nag kat bu ñu xoolee plus de 14 000 milliards ci ab dette, loolu ëpp na loolee. Waaye nag nguur gi fi toog nan la mën a def ba mën a mucc ci loolu, ba Sénégal gi ku nekk gis sa bopp bu baax ci dundu gu ser gi wàññeeku, courant bi yëpp mën a wàññeeku bu baax. Mu nekk mbir nga xam ni lu daal di yéemel, waaye lu daal di doy waar la, ndax ginnaaw bi nga xamee ne say jile askanu Sénégal ñu ngi tiit am njàkkare bu baax a baax, ba tax nañu bëgg ak changement bu baax nekk te boobu le mbir des na. Ndax kat ki la di Mame Birame Wathie daal di xamle bu baax a baax jamono guñ toll nii askanu Sénégal gi le, gouvernement bu yees bi ku jara yërëm la, te askanu Sénégal gi le war nañ def ndànk bu baax gunge gouvernement bi le, ndax kat ki la di président Macky Sall, président sortant bi, li mu bàyyil askan bi le, waaye tamit li mu bàyyil ñi nga xam ni ñoo di gouvernement sortant bi le, gouvernement bu yees bi le, autant pour moi, nekk na mbir bi nga xam ni loolee ñaawul na loolu. Waaye kat mën nañ ne nañu askanu Sénégal may ndànk ñi fi nekk, ñu xool naka la ñu mën a def ba toj seen bopp ginnaaw. Waaye Mame Birame Wathie ama ki nga xam moo di Awa Diop Ndiaye, seen diwoo dafay nekk diwoo yi nga xam ne li daal di am solo la bu baax ci ginnaaw bi nga xamee ay jàngat ak i leeral rek lañ daal di indi, mu nekk ak njëriñu Sénégal. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.